Coucou mes amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm.
Amul kilifa diine bu nawloo Sonko, amul kilifa aada bu nawloo Sonko, amul benn nit koo xamante ni si jàngu bi la nekk nga nawloo Ousmane Sonko. Billahi wallahi wa taala, Ousmane Sonko amul kilifa mbala nit koo xam ne nitu Yàlla la bu ko nawloo, amul jeune bu Yàlla defaral.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Kaliphone Sall, Diomaye fayeti nañ la xaalis, da ngay attaqué waat Ousmane Sonko, da ngay duul. Yow la kenn nawlawul, kenn nawlawul la, kenn nawlawul sa baay, kenn nawlawul sa yaay. Jur doom ju la léng yara dar la nekk France, liggéeyul, amul contrat bu baax, di katt ay mineur, di wër di takk ay maire tubaab pour yaakaar ci ay kayit, clandestin bu bon, chaque jour mu taal laay fam di kaa. Yow la nit ñi nawlawul. Ousmane Sonko buñ ko tegee, ah teg la kenn du waay. Yow waxuma la maraakiisu Ousmane Sonko sax moo la gën maraakiisam dal Ousmane Sonko.
Kaliphone, di nga yàgg yuuxu, di nga yàgg jooy ba dee. Ceebu jënu Sénégal gii bu tàng jër gi, am bisaab, am suuf, am daqaar, doo ko fi wan ne looloo la métti. Say doom doo jugee aéroport ñu lay jël si, déedéet. Yow kay la kii kilifa diine yi nawloo. Yow mi nga xam ne sa yaay doomu saagakat la jur, doomu xawi sutura jigéen, doomu wax lu ñaaw. Yaa ngi dégg, balaa maa dee nga teg sa ñaari kaño yooyu ci internet bi di indi ay affaire yu diine. Diine balaa nga koo teg say doom day fekk yow sa baay nga clean, yow nga set, yow sénégalais yi nawloo la, yow la sénégalais yi nawloowul. Yow nga xam ne kilifa diine ku seetaan sa vidéo da lay tufli ndax tub xat lay wax. Yow la ñu jéppi. Ousmane Sonko bu demee ci këru diine yi dañ koy jox li nga xam ne moom la yelloo, muy nit ku baax, nit ku gën a jàng ndey sa baay alxuraan, gën a jàng sa ndey alxuraan. Famille ñoom Ousmane Sonko yëpp ñoo gën seen famille. Yéen kay la sénégalais yi nawloo. Ousmane Sonko ay njabootam, doomam yu mu jur, bu ñu génnee sénégalais yi respecté ndax ci yar gi, ci base bi.
Sa morom nga naan ay kenn nawlawu ko, yow mii lanu nawlawul. Yow doomu xaraam bi, pédophile bi, ku bon ki, ah kuy toroxal jigéen ñi, di toroxal nit ñi ak di saaga ndey rek nga fi nekk, ak wax ju yaaw ak wax ju bon kaa. Yow la benn aadama, doomu aadama nawlawul. Ousmane Sonko ci kaw ci kanam. Sonko day déranger, mooy diriger assemblée, mooy diriger Sénégal, mooy diriger ba pare. Ñu nag Ousmane Sonko ba pare, ñu nag Ousmane Sonko ba ni muy doonee président. Yow mii la kenn nawlawul, amoo contrat bu baax, Kaliphone liggéeyoo, état reconnaître la biir France, yaa ngi fay bëgg a yàlla, amoo dara dara loo xam ne nii tekki nga ko. Yow barke Ousmane Sonko nga amee nii lépp. Saaga ndey Ousmane Sonko ci nga amee néeg patre boo dugal sa jabar, saaga ndey Ousmane Sonko ci nga amee moto, saaga ndey Ousmane Sonko ci nga amee climatiseur, saaga ndey Ousmane Sonko ci nga takkee soxna, saaga ndey Ousmane Sonko ci nga amee
Ci dignité gi, ci personnalité gi. Duñu doomu ñaankat, duñu doomu toog ci TikTok bi di yelwaan, duñu doom boo xam ne boo leen xoolee rek jëppale ko. Et Ousmane Sonko yi jurul yaayam, jurul doom joo xam ne day toog ci internet bi di koy ketal, di ko jox yelwaan. Déedéet, ñoom ay làkkat la, doomu joolaa lañ, doomi set wecc lañ, xamuñu lu bon, xamuñu lu ñaaw, lu baax lañu xam. Ousmane Sonko gën sa ndey, gën sa baay, gën képp koo àndal, moo la gën ak ki nga yaakaar. Leer na, Ousmane Sonko leen gën 100 000 yoon. Yow nit ñi, Sénégalais dañ laa nawloo. Yow paa bu torox, paa 45 ans, heure bi waroon laa fekk nga nekk di jaam Yàlla, xam ne mag nga, magal nga, nga taxaw ci internet bi di kaayu ñàkk xorom, di dugg ci xuloo jigéen ñàkk.
Yo, what up? Non, sa waay bay bàyyee ngi bég, man moom maa ngi bég. Li ma leen waxoon, loi bi de comme biitu Pape bi lay doon. Mais par contre, j'ai vu que l'opposition, suñu maman Aïssata Tall Sall nee na on a atteint nos objectifs. Nga yaakaar fan lay waxee? Mooy Abdou Mbow lu mu def ci temps bi fee. Yéen a naay bopp te yéen pour les médias occidentaux yi ñëw ngeen tax waxaw ma wax ay mensonges pour ñoom ñu jot ci. Yéen damay laaj, après ça y a quoi? Yéen médias occidentaux yi lan la ñu mën a ñun? Suñu mënoon ci ñun dara, ñun dinañ jël réew mi ba Diomaye di jëm a xel. Yéen lan moo xew? Mu ngi est-ce que ñu ngi xalaat yéen moment bi ngeen di wax loolu ay français.
Lay bañ Sonko ak a metti, boo bañee Sonko da day metti ci sa biir xol. Moo ci ma ki nga xam ne moom la suñu moroom jël tegal ko boppam, sàmmal ko boppam, te saa su ne lu mu def lu ne Yàlla ànd ak moom. Ku koy sosol day nekk ci ay jafe-jafe. Ngay wax chaque jour loo xam ne du dëgg ci moom, 15h15 ñu génnal la say vaar. Loolu la Yàlla dogal ci Ousmane Sonko. Boo ko bañee sa xol day jeex, te ànd ak Ousmane Sonko moo gën a wóor bañ a ànd ak moom. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te dinaa tudd sa tur, waaye damay tuddee sa tur en tant que peuple sénégalais, en tant que citoyen. Sa frère wax na ak yow ci kàddu, sa frère yee na la ci kàddu, sa frère moom rek moo la bëgg. Ginnaaw ba nga xam ne kenn tànn la, moom moo la tànn, def la loo xam ne da ngay doon jiitu réew à vie. Ndax même boo demee ba sa mandat jeex, nga war a dem toog fa nga war a toog, da ngay am lépp luy wàccuwaay lu jiitu réew di am ba keroog ngay sàngoo suuf. Dañ lay fay ay salaire million ba keroog ngay sàngoo suuf ak sa njaboot. Loolu yaakaar naa ki la bëgg rek moo la ko mën a jox. Ñu naan la tànn la, waxuñu dëgg.
Te Ousmane Sonko ci waxam fekk nañ ko ba sonn. Ousmane Sonko jël na ay vidéo bu ba tàyyi. Ousmane Sonko xeex na, te xeex gi yëpp li ëpp ci cëggalu gi yow la ko jox. Birame Souleye ngi fi, Abbas Fall, monsieur le maire borom Dakar ngi fi, bari na ci ay cadres yu nekk biir Pastef nekk fa, te yow la tànn. Wóolute gi mu am ci yow, yërmande gi mu am ci yow, jàpp ne ba ñëpp dawee, nga xam ne saa su ne ñoo ngi doon tudd yow sa morphologie, naan kii def ni lay solo, kii ne lay solo, mais teewul ne moom dafa jël loolu yëpp dëxëñ ko, tànn ko, tànn la ba pare génn ci 10 jours ànd ak yow campagne électorale, gañal la, gañal la, ñoo jox la nguur gi ne la toogal ak sa njaboot. Ñi nga xam ne ñooy bànneexu ci mbir bi du kenn ku dul yow ak sa njaboot. Boo leen di génn, yéen la motaar yi di dal. Yow yaa am sa caisse noire 9 milliards, am sa privilège, foo bëgg dem ci àdduna bi am ko, te loolu yëpp moo ko xeex ñoo jox la ko. Kon kooku ku leen a sangul sa taar la bëgg. Delloo si sa xel, cheikh bi, delloo si sa xel, nga xam ne daña la fal ñoo ngi fa ba léegi deewuñu, ña la fal ba léegi amnistie wuñu, maanaam tey ji seen bopp lañ àndal. Ña la fal ñoo ngi fi. Kon ki la woo ci cëgalu gi wax la li nga digaale ak askanu Sénégal, def ko, ki la bëgg la moo tax. Waaye man dama lay wax ne dellu sil balaa muy trop tard. Fa nga jëm baaxul te miir la. La nga digaale ak askanu Sénégal mooy bu ma ñëwee man dootuma nekk di au-dessus de la mêlée, dinaa génn lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu parti politique, ma dindi ci ndax bëgguma politique. Ndax tey ji boo politique yi, article 80 mooy dal ci képp ko xam ne day wax ak yow, te ku wax ak yow loolu day dem ba benn instant day dëxëñal démocratie. Pastef les patriotes yàgg wax na ne carrément loolu da koy bañ. Képp ko xam ne fal nañ ko, da ngay dindeeku ci sa parti politique. Bu wëlbatiku waat tey.
Salut les gars, tey dama na mu ñu waxtaanee tuuti politique. Ça fait un moment que ça me ronge, il y a des trucs qui se passent, il faut que je donne mon avis. Allez top. Tey député yi dañu adopté une importante révision constitutionnelle. Pour moi, benn équilibre des pouvoirs entre le président de la République et l'Assemblée nationale. Mais dama leen jox trois mesures yi ci gën a am solo, nga xam ne suñu président actuel bi, ba muy campagne wala avant muy campagne sax, moom looloo doon soutenir. Tey aujourd'hui arrivé au pouvoir, mu ne noo bëggatul loolu daal di am. Bi si njëkk mooy l'obligation pour le gouvernement d'informer l'Assemblée des contrats liés à l'exploitation des ressources naturelles, moo xam gaz, pétrole wala mine. Bu njëkk bu ñuy def loi boo xamante ni ci suñu wàllu ressources naturelles yi nga xam ne ci biir dëkk bi lay jógee la, pratiquement contrat yi bu ñu koy signé, population bi du ci xam dara. Coowal pétrole ak gaz bi fi amoon ba am Sénégalais yi ku ñu doon laaj seen 400 000, loolu yëpp ay contrat la yoo xamante ni ba ko ñooñu
Ñu ngi démolir Abdou Mbow, di ko démontrer, di wax lan moo jóge ci hémicycle bi. Gis ngeen média français yëpp, Abdou Mbow lañ gën a fësal, moom lañ gën a wane. Pour léegi yéen boo leen wane loon monde bi, lan ngeen bëgg ñu wan leen? Le Sénégal ñu ngi ci xeex, le Sénégal pour ma Diomaye Faye am xolu da dafay def ay refrain yooyu yëpp ngeen di mën a gas. Xanaa vous avez oublié Macky Sall? Les peuples français ñu ngi commencé di xas sax Abdou Mbow ndax li mu nekkee. Yéen France ak Sénégal, lu xew fii tey balaa ngoon lépp ñëpp xam ko. Yéen internet bi, réseaux sociaux yi, li fi, mais yéen, est-ce que ça va? Ma gis journal français ak journal sénégalais, Abdou Mbow indi naan mooy bës ba. Abdou, yaa ñàkk fayda, mag bu toll ni yow amoo argument. Yow ñu ne dañuy bañ góor ak góor sëy, yow nga taxaw ci hémicycle na dañ koy woote. Yow ñu ne dañuy bañ góor ak góor sëy, yow nga ne yow il faut ñu wat. Allahu akbar! Yow lii yow duñ ko réccu de, mais Yàlla jàmm yàgg. Mais pour l'instant jàmm rek mooy am. La France, Mali génne na ko fa. La France, Burkina génne nañ la fa. La France, Niger génne nañ la fa. Te am na lu bees de instant bi nii, l'Iran mi ngi dànkaafu France. Barki Mouhamed, boo leen moytu dina fa sànni missile. Nañ seetaan, da ngeen di seytaane. Mais naa leen xamal ne yéen opposants yi, boo leen yaakaar ne pays français yi wala média français yi mun nañ ci ñun dara, déglu leen Ibrahima Traoré.
Def population bi yëguñu tinuñu. Léegi nag waa assemblée dañu jël benn décision muy bépp ressource boo xamante ne nii Sénégal lu jógee, balaa ñu signé benn contrat dafay jaar assemblée ba pare, ñu caytu ko, xool ba xam baax na wala baaxul, ba xam intérêt waa dëkk bi la am déet, ñu daal di koy accordé wala ñu daal di koy réfuté. Deuxième bi muy une séparation entre les fonctions de président de la République et de chef de parti politique. Yaakaar naa ne lii bokk na ci loo xamante ni moom le président actuel bi bëggoon. Ba tax bi ñu ko falee, quelque temps après dafa def benn sortie ne moom nekkatul secrétaire général bu Pastef, dafay démissionner, parce que il a dit qu'il voulait se mettre au-dessus de la mêlée, parce que président Sénégal la, du président parti politique. Mais tey, à travers son ministre de la Justice, dañu bëggoon opposé wu à cela. Quel amalgame! Troisième bi mooy un encadrement plus strict du pouvoir du président de dissoudre l'Assemblée nationale. Et donc fii bëggatuñu jox trop pouvoir au président di dissoudre Assemblée nationale bi nu mu ko neexee, et du coup dañ ko bëgg a limiter. D'après ce que j'ai compris nag, le président actuel est opposé à toutes ces décisions nga xamante ni pratiquement c'est pour l'intérêt du peuple. Te man je suis d'accord à ce que ñu wàññi pouvoir njiitum réew, moo xam Diomaye mi fi nekk ak keneen kuy mënti ñëw ëllëg, parce que comme je l'ai dit dans une vidéo, président bu Sénégal, pouvoir yi mu am, président bi nekk Amérique sax amu ko. Mais balaa may dem, beneen point bu gën a am solo muy képp ku ñu faat président, booy ñëw au pouvoir dañuy xool yow lan mooy say bien, mais booy génn tamit dañuy xool yow lan nga yóbbaale. Boobu tamit ministre de la Justice bi ñu yónnee tey a fait comprendre que ne ñoom d'accord ñu ci loolu. Léegi yéen a laaj ku dugg ci kër indaale ñaari bool ak benn valise, te kër googu yow gan nga fa, bis booy génn kër googu duñu xool la nga yóbbaale lan la ak naka la. En tout cas maa ngi dégg ay rumeurs référendum, te franchement bu dee dëgg la, man je dis qu'on est descendu bien bas, te j'espère que duñu àgg foofu, ndax li ñu fi bëgg décider nii yëpp, man gis naa ne askan wi gis na ci boppam bu baax a baax, te bis bu ñu demoon ci référendum tamit, on va voter oui pour ces réformes là. C'était le nègre.
Li nga xam ne moom mooy ci réforme bi, amendement yi sa njiit def wala amendement yi sa ministre def, mooy li nga xam ne mooy yow war a dem ci parti politique. Pour lan ak la ko fi jar?
Booy dugg dañ lay saytu, booy génn dañ lay saytu. Loolu yaa ñu ko waxoon, mais loolu ci boppam andil nañ la ko. Amendement bi mooy loolu bu mu am déedéet. Gis nga, man li may wax mooy, gis nga, politique dafa nekk loo xam ne éthique la àndal ak déontologie. Waaye politique ak kaddu bi nga xam ne moom ngay wax dafay dem ba si day transversal li nga xam ne mooy ay génération. Moo tax kaddu bal la. Njëkk ba Cheikh Ibrahima bu doon wax ci penc, da doon wax ba pare di wax naan nañuy sàmm suñuy kaddu, ndax lii ngeen di seetaan ëllëg dinañ ma ko tegal, te ba léegi ay bandam la ñuy teg ci li mu doon wax ëllëg. Moo tax man dama lay wax, son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sénégalais bi wax ak yow mooy militant Pastef bi nga xam ne xamee na la ci Pastef, nga nekk fa di liggéey, waaye ki nga xam ne moo xeex lépp di cëgul koy di sama leader moo lay woowaat pour nga dellu si waat ci xam ne lii nguur day jeex, te nguur li gën a ëpp solo mooy la nga xam ne tey ji moom ngay bàyyi sa réew, te loolu dignité la, responsabilité la, ba pare teg ci aussi constance. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kattan. Néew kattan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kattan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray maam néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirum baarum su sas xit mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy maam ci noonu képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko doon noonu sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, ñu ngi ko doon noonu ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaati bi ñooy ànd, xaati bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu koy jëfandikoo rek di nga tàqali ko néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa jot takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sàttante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan gi.